Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fegg 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Rëfama. Mbokk yi, tey wax ne nag bis yaa ngi gën di dem te nag alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag 00,37 11, 00,37 11, nu di leen xaarandi ci wax sa xalaat. Maam Saliou mooy ki féete ci machine bi, ci micro bi tonton Ada. Voilà, comme ni ma ko junjee naka noonu lañ koy daal di yaatalee. Kon naka 00,37 11, 00,37 11. Salaamaaleykum, nu jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, mon frère, nu ngi lay ziyaara.
Mbaa xiif ngeen?
Ah waaw, mais léegi nag sax day daanaka jeex na ba noppi de. Koor moom seen bu njëkk bee xaw a metti rek.
Loolu kañ la?
Non, dama ne avancé nan bu lu bari sax ci biir koor gi, bali des daal lu néew la.
Ah d'accord. Heure dog bi nga ne?
Waaw, dog bi de fa mu ne woon fa la nekk ba tey, defe naa 19h37 la ah.
D'accord. Kon yaa ngi woor nii?
Ah waaw, bien sûr, maa ngi woor de.
C'est bien.
Voilà, mon frère, gis nañ ne nag gis weeru Ramadan, weeru koor, daanaka ñu ci bari ci la ñuy fësal seen jaamu Yàlla daal ah. Te bu affaire yi passé mu mel ni léegi jaamu Yàlla gi day xaw a wéet daal.
Loolu fan la woon?
Non non non, allo, kii mon frère, allo, yaa ngi may déglu?
Allo, waaw.
Waa, dama ne weeru koor. Allo.
Allo.
Waa, ma ne bu weeru koor jotee.
Waaw.
Waa, fii Sénégal laa xam nag, xaw ma feneen, mais fii dafa mel ni dañuy jël yëf yi yanu ko yanu win boo xamante ne daal day xaw a jéggi dayoo. Ci la ñuy gën a fësal jaamu Yàlla gi, mais bu dul weeru koor, bon, jumaa yi sax day wéet pour nga gis nit. Même kol yi, muuraay yi jigéen ñi kii yooyu yëpp dañ koy arrêté.
Loolu kañ la?
Ma sonal waaye, allo.
Allo.
Xanaa dégguloo ma?
Maara de taali kañ?
Looy taali yow, déggoo ma, allo.
Allo.
Waaw, non, dama ne weeru koor daanaka ñin ñi ci la ñuy gën a def yoo xamante ne ni vraiment dana dëppoo lislaam, mais bu weeru koor bi jàllee dootuñu ci way jeex dara.
Ñaata moor?
Bon, yow sogo lan ngay wax yow?
Non.
Yow ban jëyee ngay wax?
Amuloo turi.
Waa, kii lan lay wax nii? Allo.
Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Fan la choc bi am nga ne?
Non non, waxuma lool de, déggante wunu. Allo.
Allo.
Ma ne ndax yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg?
Waa, choc bi, waaw.
Non non, waxuma waxuy choc waay. Allo.
Waa grand chauffeur nii lañ leen di bàyyi.
Je të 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 booy, waxuma waxu oto de.
Fàttali ma ñaata moor?
Man foo ko déggee, foo ko yëgee, ku lay fàttali? Ah déet, bu may yóbbu kër yaa ma di taxawaay. Allo.
Ndeysaan.
I ki lu muy ndeysaan, allo.
Yàlla na Yàlla xare àjjana.
Waaw, loolu de xanaa nu ñaanal ko ñi fi oto yanu ci fan yële ci nu génn ca ginnaaw, wax ay at ci ginnaaw. Waaw, ñaan googu daal na daal li fi romboon rek. Voilà, allo, yaa ngi may dégg?
Grand, non non, c'est vrai, état bi war nañ ci jël nag ay matuwaay de.
Allo.
Allo.
Waa, merci, jërëjëf.
Ah ndeysaan, ndeysaan.
Eh, allo.
Massa massa.
Waaye yéen auditeurs yi du ngeen ma àtte kii nag. Ah waaye wax dëgg fa Yàlla nag, ñun sonn nanu, damm nanu ah. Voilà, kon nag mbokk yi, fi nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jal.
Fan ngeen di nangoo njaali?
Ool Ami Soumaré baa nga woo Ami Ndaw. Voilà, moom ñoom noo yor desk boobu. Voilà, kon nag mbokk yi, fi nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey wax ne nag wax dëgg fa Yàlla nu ngi leen di béggee. Maa ngi nuyu Aïssatou Ndione bu baax ca yéen ak Abdallah Ndiaye. Kon nag mbokk yi, dig daje ëllëg incha allahu rabbi.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.